Waaw, asalaamaaleykum chers internautes, asalaamaaleykum chers téléspectateurs, yéen ñi taamu seen site bu mag bii di Sénégal Web. Tey dañoo def déplacement ak dérangement ñëw ba dëkk bi nga xamante ne moom mooy Touré Ngën. Touré Ngën nag bu ñu ko waxee mu ngi dend ak Kébémer, gën a jege nag dëkk bu sell bi ñu naan Ndande. Bu ñu nee Ndande xel yëpp day dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Tey nag diggante Touré Ngën ak dëkk bu sell bii di Ndande, seen diggante mu ngi toll si 9 kilomètres. Tey nag ñu ñëwoon fi waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy borom dëkk bi, bëggoon a xam tey ji lan mooy solos dëkk bi ak kañ lañ sanc dëkk bi ak lan mooy jafe-jafe dëkk bi ak lan la waa dëkk bi ñu dund loo xamante ne tey jii peut-être état la warloo wala loo xamante ne tamit peut-être waa dëkk bi tamit ñu ngi ciy bay seen waar bu baax a baax. Xanaa duñ def lu dul lenn lu dul bàyyi ko mu nuyoo askan wi nga xam ne ñu ngi koy seetaan. Bàyyi, ñu ngi lay nuyu di la wax jaajëf, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen siyaare, di leen balaq te di leen balaq, di sant it sunu mbokki ñi nga xay ñoo fi bàyyi ko woon dem Tuuba, liggéey fa liggéey bu toll ni bii ñu liggéey ba agsi lii ñuy naale ci tey. Ñoo ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm te xam ni fàtte wuñu seen cosaan. Li nga ma jëkk a laaj ci dëkk bi nag, mënumaa wax ni exact nangi ma at la am, ndax dëkk bi dañu ko sanc, sancati ko, sancati ko, ndax xam naa ci ñeenti sanc fi mu ne. Bii nga xay ci la ñu ne nag moom mënumaa wax date bi, waaye ki nga xay moo fi jëkk juddu daal 90 atam topp na moom fi mu ne moom. Ki fi jëkk juddu ñu di ko Serigne Jibril Touré, moom 90 atam topp na. Mooy sanc bi ñu mujj sanc nag ci Touré, moom mooy bi ñu mujj sanc ci Touré. Xam naa ki fi jëkk juddu daal 90 atam topp na. Li ci des nag moom mun ma koo dogu ni nag nangami at la, moom mun ma ko wax ndax waxuñu ma ko. Li ci des di sant, doole sant nag rek Yàlla ak yonent bi Serigne Touba mi nga xëy moo nu baaxee nu nekk fii di fi xaar Yàlla, di jaamu Yàlla, di story bi Serigne Touba. Di ci loolee sant itam Serigne Abdou Lakaram mi nga xam ne moo nekk fii ci kàbbu, nga xam ne ginnaaw Yàlla moo nu fi bàyyi ne bu ñëwul ba ndëgë di toxu noonu ba jeex kon kenn du fi nekk. Mu ñëw sanc ak nun, nu di ko dalaleem xel ba dëkk bi toogaat, ba sunu mbokk yi nga xëy ñoo kan nekkan Tuuba di xalaat dëkk bi ba ni nan ca jàpp ba dëkk bi sunu cosaan mel ni ca ni dëkk yëpp. Ñu ñëw fii liggéey fi armeel yee ñoo ko miire, liggéey daara ju toll nii di ñu jàngale alxuraan ba am na ci ñoo xëy wàcc nañu, am na ci ñoo xëy sori nañu, ba ki fi nekkan dinaa fi la di leen jàngal bu Musaa di gàgg, ñoom ñi muy jàngal ñoo koy gàggante. Bu amee jamu ji ba munta dem, ñoom ca gone yi kenn ñooy àggali naa fii la ga te naa fi alxuraan la ñuy def. Kon gone yi seen liggéey boobu ñoo ngi koy seereel, ñoo ngi ci def Yàlla sun seere ni sant nañu leen. Sant nag boo ci jiitalee seere nag boo ci jiitalee Yàlla rek daanaka jëtul nga di ci teg keneen. Seeral nañu Yàlla ni moom sant nañu leen ndax fàttewuñu seen cosaan. Ñi nekk Tuubaa ak ñi nekk Italie fu fay nekk te xëy tukki bi ci nga cosaanoo, delloo si nga xol sa xol ci dëkk bi, bëgg dëkk bi mel ni dëkk yépp, moo waral seen coono yii. Ndax amuñu jekkam, waaye yéene la ñu am, te yéene nag dañu ne moo man soxla, moo tax ñu jàpp ci ba agsi ci lii ñu neel tey bëgg koo tàmbali suba. Kon noo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaan Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen te wërsëgal leen te wéral leen, ba kenn ku nekk la nga bëgg ci dëkk bii, dëkk bi mel ni nga teg ci sa bët, nekk ci ak moom ba doyal bàyyi jox say doom. Noo ngi ko ñaan Yàlla ak yéen Sëñ Tuubaa.
Dëgg la góor gi, yow ngay chef de village, ku ne xam na ni dëkk dafa am yu mu baaxoo, lu ci mel ni poste de santé, lu ci mel ni mën nañ ne lu ci mel ni ay tali. Ana tey yan jafe-jafe la waa dëkk bi di jànkonte loo xamante état la waroon?
Yooyu moom mën nañ cee wax dëgg Yàlla lim lu bare bari, ndax courant moom ku ne xam na ni ñëpp a ko bëgg.
Bëgg nañu ko lool te mel ni jafe nañu lool ba am nañu ñu ci doxal ay jéego sax, waaye da sotti moom Yàllaa ko yor. Waaw, ndax comme mel ni Serigne Abdou Karim Touré sonn na ci lool ci bërëb bëgg mu am. Wax na ma ko, waxati ma ko, waxati ma ko, fu mu ci toll mi ngi ma koy wax, waaye nag sottal Yàllaa ko yor. Kon bëgg nañu ko lool. Lu mel ni tali bi moom, tali bi ñëw na, waaye ba ñu nuy woon ndànd séminaire sax, man jëlee naa sama kàddu ni leen man de maa ngi ñaan bu ko Yàlla dogalee ba mu ñëw, nañu may jàdd boo xam ne day ñëw ba dugg ca pénc mi, ndax dañuy am ay bisi événement yoo xam ne nii day bari ñu fay ñëw, te diggante foofu ak tali bi suuf la soo xay nooy na, oto yi dañuy fi ngiro yi lu bare ba dinaa bëgg démb sonn nañ ci lool ci benn oto bu fi ñëwoon. Kooku bu ñu nu ma ci dimbali ñu sant bu baax a baax. Ak pajukaay, xam nga ni moom lu waay di bëgg bi moom da nga ba nga amee wérug yaram ba noppi nga koy doog a bëgg, waaye boo amul wérug yaram doo ko tal. Kon lu bëgg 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 la. Ndox itam forage bi wax dëgg Yàlla am nañu ci, waaye bu nu mënoon am ku nu jàppale ci teenu suñu teen bi nga xay ne nii teen bu bari ndox la, sëñ Abdou Lahad ko moo ko joxoon waaxu ba àgg fi ni nañu ko bënn fii def ciment baag yëpp ñu bënn ko, ñu tudde ko ay raxmati, ñuy jàpp ni ku ci naan sa aaja faju. Am na benn bis ma dem Mbuur kër Seex gi bàyyi ngoo demee, daje naa fa ak benn waay boo nee na ma seenu jafe-jafe de mooy seen boobe ñàkk ndox, waaye bu toon bi amoon ndox de lu ngeen fa ñaan Yàlla dina leen ko defal. Kon kooku kon ca defal ab salaire, jàppale nañu ca defal nu koy téew ba mu ñëw fi def ci suñu robinet, doole koo sant Yàlla. Xëy na de di loo xam ne nii lu jotagul la, waaye ñekkul maanaam ñu yéene ko, waaye noo ngi ñaan loolu it bu ñu ci gouvernement bi mën a dimbali jàppale ci sunu ñi nga xëy ñu doxal seen yéene ak seen jëf dina ko defal, nu doolee sant Yàlla doon de sant leen.
Tey bu ngeen di faju tey, fan ngeen ana fan ngeen ban hôpital ngeen di fajoo? Ndande ngeen di dem wala Kébémer ngeen di dem?
Kàbb gay da kàbb dëkk bi sëñ Abdou Lakram nekk, foofu la ñuy dem.
Ambulance moo leen fiy jëlee wala ci charrette yeeg yu?
Sareet la ñuy demee nag, ndax ambulance bi moom wax dëgg ñëpp amul jekku woo ko mu ñëw bul jël si leen. Wax dëgg Yàlla ambulance moom mosuñu fay jël si, sareet la ñuy demee mbaa nga am sa mbokk mu am oto ñu ñëw yóbbu la.
Yan jafe-jafe ngeen fi gën a jànkonte te ngeen bëgg mu faju ci saa si, loo xamante ne ñor na leen, ban jafe-jafe tey nga ma mën a tuddal?
Fii toll képp de moom courant nu ci gën a ñor moom ak faju baay ak ndox mii nag, ndox mii may wax ci teen bi, ndax teen bi moom day teeru barkeelu, teen boo xëy doomi Sëñ Tuubaa ci bopp moo ni nañ moo ko bënn rëdd ko ci tànkam joxe lañ cay def lépp. Boo doon wër Sénégal ba mu daj, boo demul Tuubaa du too ko gis feneen.
Tey jii bu weesoo gouvernement bi, ku ne xam na ne yoonu murit am na ay mbokku taalibe yu mën a jaayante. Tey jii bu ngeen ci doon woo à part gouvernement bi, kan nga jàpp ne ci mbokku taalibe yi tey bu ngeen ko boo xamante bu ngeen ko woowoon jàpp ngeen ni mën na cee def dooleem tey, kan ngay cité?
Ci mbokki taalibe yi ci gouvernement bi.
Non, mbokku taalibe yi ne ci yoon bi rek, yoonu murit.
Yoonu murit yëpp. Ah, man nag foofu moom xaw naa cee am ab gag moom, ndax sama tànk dafa guddul, sama bët soriwul, waaye ñi ma ci xam ci mbokk yi daal nga xam ni moom ay mbokk lañ yoo xëy fii lañ cosaanoo. Ku ñu mel ni Aminata Touré moom fii lay cosaanam moom, dégg naa Touré nag, xaw ma gis xaw ma jëmmam, waaye moom wóor na ma ni fii la cosaanoo moom, loolu moom xam naa ko moom. Waaw, kooku mu xam mën naa am ku ko tàllaloon doxo te mu xamee ko nii ma ko xamee, mën naa mu def ci dara, mën naa am.
Tey ku ne xam na ni suba incha Allah yéen a ngi def teg li nga xamante ne moom mooy première pose pierre ci liggéey bi nga xamante ne moom mooy jumaa ji. Tey ñu ñaan Yàlla sunu borom yàlla na ko Yàlla yeggale jàmm ak salaam ba ngeen inauguré ko, Yàlla def fi ay imaami imaam. Tey jii bu weesoo jumaa jooju ngeen di taxawal, ana lan ngeen fi bëggaat ci dëkk bi loo xamante ni tamit ñor na askan wi lool lool?
Gannaaw jumaa ji, ah, xanaa nag teen boobu dara gënu ko cee ñor, dara gënu ko cee ñor moom.
Teen bi daal moom ñor na leen.
Ñor nañ to lool moom, ndax fii toll képp lii sax liggéey bi balaa mën a dox ni ñu ko bëgg dëgg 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 moom, teen bi daa ñëw ba ñu xëy dañuy baral li fii ndox mi di ko ci liggéey, ndax bu ñu ko ci deful ci forage bi rek lañ ci xëcce ndox mi, te ndoxum forage moom ku ne xam ne seer na. Loolu moom mooy li ñu gën a moom li ci gën a ñor moom.
Waaw góor gi, ñu bëggoon a xam ana kàddu yu mujj yi, lan ngay tàggatoo askan wi lay seetaan.
Xanaa nag di sant rek ak a gërëm ak a ñaan, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa, lii nga xam ne sémb nañu ko, Yàlla àggaleel nu ko, nu fekke àggale ga. Te képp koo xam ne ni Yàlla dogal na nga dugg dugal ci saw ñaq, Yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëg ko ci dara ji Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Te it ñu ñaanal nu nag, ñaanal mbooloo mépp, nan ñaan nañu nu ñaanal gone yi, ñaanal nu mag ñi, ñaanal nu ndaw ndaw ji gën a ndawee, ndax mag ñi baax nañ ci dëkk bi, ndax lu ñu dugg, lu gone yi dugg, buñ leen ci tàggoo, lu ñu leen di def lii loolu la ñuy def. Noo ngi santit jigéen ñi nga xam ne nii ñoo ngi ci dëkk bi te lu nekk ñu nekk seen ginnaaw di dina ca jàppale nañ ca bëggee ba doxe ca noo xam ne sax kawe na suñu njort. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di tàllal ñëpp nag sama loxo, te di leen xamal ne lii man daa mel ni man mii lañ ko defal, ndax daji kat wolof di jaay dañuy tombe moo waral ay gaaf. Man nag maa tombeeg liggéey bii, kon maa ngi ci dolli sant Yàlla bu baax a baax, di ci sant sama ñaari waajur, di sant sama bokk yëpp, di leen gërëm, di leen balu àq. Jërë ngeen jëf. Di santit nag président bii, ñëpp ku ci nekk ba ngay la ngay fa nga tollool liggéey nga ko liggéey ba mat, ndax def naa baara moo fi jëkk a nekk président am déet. Ab liggéey mi nga tombeek armeel yee, mirib armeel yee, mu liggéey ko ba na mu ko liggéey, na mu ko liggéey foogee woon ko noonu. Kon kooku amel nañu ko jërëjëf. Ñu tofal ci Xaadim Mbàdd, moom it mu tombeek daara ji, ab jàngalekat la, loolaa di wàllam. Fexe na ba ñu miire daara ji ba mu àgg, mu def fi mbaar, gone yi tàmbalee jàng. Ñu def fi ñaari duus yoo xam bu ci nekk ànd naag sangukaay, ku ca soxla dem ca. Def nañ ci ñaari néeg yoo xam ku fa dikk mën faa dëkk. Kon kooku ab liggéey mat na. Kon noo ngi koy doolee sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko sant ñi ko jàppale, ndax ku jiitu rek liggéey sa liggéey dox, ña topp ci sa ginnaaw ñoo la jàppale, waaye bu dee yow rek doo dem. Kon noo ngi koy santaaleel ñooñu, di ko sant. Di sant nag it ki nga xay nii moo ci toppaat di Mbay Touré mii nga xay moom moo tombeek jumaay yi nag, nga xay moom ñëpp a bëgg jumaay, ñëpp ko ku du jullit ku ne bëgg jumaay, waaye jumaay nag daa yombul, ndax xaalis bi dafa bari trop ba ñu bari ñi muñ cee dugg. Ba mu nekkee suñu xel yàgg na, waaye sunu làmmiñ ñi mu ko tudd, mu ñëw engagé ko nii ba agsi fii mu agsi. Noo ngi koy doolee sant tey ñaan Yàlla ci yonent Sëñ Tuubaa ak jëmmi Cheikh Ibra, liggéeyam bi àgg te nu fekk ko tetal ko. Jërë ngeen jëf.
Gora Seck, sëñ Gora Seck mu nekk kilifa ci dëkk bi. Sëñ Gora, ku ne comme li ma laaj sànq sama baay moom laa leen laaj rek, liggéeyu jumaa ji suba la ñuy teg incha allah première pierre bi. Tey ñu bëggoon a xam tey an ban yëg-yëg nga am bi nga déggee ne dëkk bu sell bi dañ fi tabaxal, dañ fi taxawal li nga xamante ne moom mooy jumaa di néegu Yàlla.
Asalaamaaleykum sëñ bi, yow li ma ta laaj lépp laaj nga ko, laaj nga loo xam ne boo nu ko laajee dinañ ci sawar, ndax yaakaar naa ni Touré Ngën nekk na dëkk boo xam ne lépp lu waay di def lu ci lu baax ci ñoom nga ko royee. Bu dee alxuraan ci ñoom nga ko gisee, bu dee xasaay ci ñoom nga ko gisee. Loolu nag dafa nekk loo xam ni bañ ko dalee jëmal yàgg na. Ñu ngi ko commencé ci maam Lamine mi nga xam ni moo rëddan dëkk bi, nekk ci dëkk bi, nekk fekk sunu maam, muy sunu maam Manta. Sunu maam Manta nag yaakaar naa ni ak ñëwam ci dëkk bi réccuwu ko, ndax lépp lu mu fi bëggan ak lépp lu ko tax na jóge ngu yow ñëw fii ci dëkk bi fekk na ko fi loo xam ne dara manqué wu ci. Ginnaaw loolu nag sëñ Abdou Lakram moom nekk na jëmm joo xam ni dëkk bi taxawaay bi mu ci taxaw, lépp loo xam ne nu ngi ko fi def ci sëñ Abdou Lakram moo tax ñu def ko, ndax sëñ Abdou Lakram nekk na jëmm joo xam ni bëgg na dëkk bi màgg, bëgg na dëkk bi yegg foo xam ni fu ñëpp dégg la. Kon léegi loolu nekk na loo xam ni gone yi xam nañ ko ba moo tax gone yi taxaw fi ji lu toll ni juma. Juma ne yaakaar naa ni dëkk yi ko bëgg bari na, waaye dëkk yi ko mën a am bariwul. Kon bu Yàlla dogalee nga xam ne ñun dañoo dëkk Touré, Yàlla dogal na nekkatuñu fi, ba ñu taxaw ne dañuy taxawal juma noonu, loolu bu boobaa noonu dañ ci sawar Te it loolu boobaa dina nekk loo xam ni dañ ci jël suñu taxawaay. Ñoo ngi ñaan Yàlla jumaa ji yàlla na ko Yàlla yeggale, jumaa ji yàlla na ci Yàlla def barke, jumaa ji yàlla na ci Yàlla def fépp fu bëgg mu yegg fa, yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci barke Yonent bi. Ñun ñi nga xam ne ñoo sant Sekk day kontaan nañ lool. Te it bëgg nañu lool ndax bu ñu déggee lu baax ñun ñu ngi koy def Touré Ngën, noonu dinañ xam ne Touré Ngën la loolu yayoo nañ ko. Loolu yi ñu yayoo nag Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla bu ci gémmañ dugg, yàlla na ko Yàlla eggale ba yeggale ci lu kawe suñ njort ci barke Yonent bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Bu baax nga nekk doomu dëkk bi, ñu bëggoon a xam tey première pierre bi ñuy teg suba incha allah ci liggéey jumaa ji, ana nan ngeen ko fas tàmbale ak fan ngeen bëgg mu yegg ak kañ ngeen bëgg mu liggéey bi nga xamante ni moom mooy pose première pierre bi yegg.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu. Liggéey bi moom am nañ ci yaakaar, ndax liñ ci amee yaakaar mooy mag lépp lu mu war a def su gone ñëwee ni ko maa koy def rek, gone ba def na ba defaale mag ma. Waaye mag ci boppam moom mën naa defal boppam, waaye defal boppam defaale gone lu jafe ci mag la, waaye gone nag moom mën naa defal boppam defaale mag. Foo yoon woowu nag ci la gone yi jaar. Loolu moo tax suñu xel dal na ci ñoom torop. Noo ngi sant Yàlla nag, di sant sëñ Abdou Lakram Mbàkke mii nekk fi suñu wet, te xam ne fépp fu fi waaye boof ba nëga ni Yàlla ak yéene ji mu am ci sowu jant moo tax nu am fitu toog fu nu mën a toog. Loolu kon fu nu toog rek war nañ ko ca sant, de di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla guddalu fanam te defal ko wér, te nu it Yàlla defal nu fan wu gudd wuñ ko mën a roye ci ni muy jaamoo Yàlla. Dana jafe sax nag ndax du yomb, ndax kilifa goo xam ne nii foo loo nekk mu nekk ca, foo toll mu toll fa ak yow, nga war na am sa alal di ko jox, amoo loo ko jox, moom mi ñu ko di la jox, lu jafe la, te loolu mooy jikkoom. Kon faaw nu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yàggal ko fi. Lii nga xam ne moo mooy jumaa ji. Di la xamal ni doomi Touré nag fu mu nekk, fu nekk juddoo ci dëkk bii, fu mu nekk rek wóolu nañ ko, ndax dëkk bi moom képp koo xam ne Yàlla dogal na nga juddoo fi, xam nga sa bopp, te nit dara dafa gënul ci moom xam boppam. Soo xamee sa bopp rek di nga xam li ngay bëgg, di nga xam li ngay bañ, di nga xam li ngay moytu. Ba tax na ñoom ñi fi jógee, képp koo ci xam ne tey dabal nga ko ni ko la nga jóge, la nga jële woon Touré, damaa bëgg nga wecci ma ko nangam, dala naa la ma jële woon Touré moom mi ngi ci xol bi, maa ngi ko téye, du ma ko weccee kenn. Te lépp jaamu Yàlla la, liggéey, jàng. Dañ daan wax naa boo jubee Touré kilomètre waaxu ba dugg ca dëkk ba déggoo xasaayit na nga tiit. Góor googu ñu ko wax bi mu ñëwee ba tolloo gent bi tokkusaan di jot, jant bi bëgg a so, wet gu mu geestu dégg fa xasaayit, wet gu mu geestu dégg fa xasaayit bi naa lañ ma waxan dey gis naa ko. Kon dëkk bi dëkk la boo xamante ni dëkkub ñaanukaay la, dëkkub cosaan la, liggéey jaamu Yàlla rek la ñu xam. Moustapha mi nga xam ne moom la Yàlla boole mu nekk ak ñun itam, noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm, ndax kilifa la goo xam ne gu mat kilifa la, ku yaatu ginnaaw la, ku am sutura la, ku ami teggin la. Kon noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal noog moom ci barke Serigne Touba.
Ñu ngi toog ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Saliou Seck, dëkk ci dëkk bi. Tey Baye Saliou, ana mbir mi tey bi nga ko déggee, lan nga ko nan nga bi nga ko déggee, ana lan nga si yëg ak yéene bi ngeen am si liggéey bi? Ñu bëggoon a xam tey tolluwaay bi fan la toll si yéen.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Barke Borom Tuubaa. Laaj nga ma loo xam ne am naa cawarteg wax ci, ndax lii ñu fi woote tey muy teg xeeru jumaa, dëkk bi yàgg nañoo yëngul ci lu baax, yàgg nañoo bëgg lu baax. Kon am na loo xam ne bu njabootu dëkk bi taxawee ne dañ ko fa koy, dañoo am pas-pasu samp ko fi, Koo xam ne Yàlla dimbali woon nga fekke li fi xewoon démb ak barki démb, sab xol day sedd, ndax da ngay xam ne mag ña nu fi fekkoon ñu meññ nu di suñuy waajur lañu nu bàyyi woon foye wuñ ko wëccuñu ko ba mu réer. Gone yi nag taxawin wi ñu taxaw, Yàlla bu seytaane am cër, ndax mag ña day liggéey ak jaamu Yàlla rek lañ bëggoon. Mboolem ñi fi nekkoon ay tànneef lañu. Garab gi ngeen janoon muy ak guy ak daqaara fi nekkoon, ñu bokk laxasoo ñoom ñaar. Mag mu mos a wàcc ci fa ngay liggéeyee, boo jëm see ci barab bii, ab jukkib alxuraan nga fi indi mbaa doolub xasida. Boo ñëwee loo ci jàng ba mu yegg nga dugg ca la ca des. Loolu moo ma sa doon waxtaanu barab bi, moo ma sa doon waxtaanu dëkk bi. Kenn du la ni mas naa dégg mu tëgg làmb. Kees bi kenn mus fee wàll si am po, ndax mag ñi nanguwuñ ko woon, may ñu woon nu def ko. Ndaw ñi fi yaroo lay xam moo doon seenu bëgg ak seen xam-xam ñu di ci yëngu, mooy yëkkati baatu xasida wala yëkkati sikkar baatu laa ilaaha illallah. Loolu la leen ñëpp xamee woon ba réew mépp naw leen. Dimanche bu Yàlla masaan dogal nga ñëw fii ci dëkk bii, foo taxaw mboolem penc mii ni muy toll nii, fu ne gëléem a nga fa sippi sëf ay sëf ak i mbaam ñu sëf bàyyi ko sow jant ñëw fii. Luñ fi doon wut si fekk na boobu dimanche bu jot bu ne dañuy fanaane jàng xasida ba bët set. Xasaayid yooyee nag ñoo ko fi doon wàll si booba dégg xasida moo leen gënal ay nelaw, moo leen dàqal ay nelaw. Te xam nañu boobu ku fi ñëw da nga dégg lu la neex. Ñu tegan ko ci taalibe, jur ni ci taalibe, yar na ci taalibe. Kon bu ñu toogee tey ba seeni sët taxawal ni dañoo bëgg a samp jumaa ci dëkk bi, alhamdulilah rabbil alamina, lii ñu naal yàlla na ko Yàlla yeggale, yàlla na Yàlla sàmm leen ba mu egg ak jàmm. Mag ñi fi nekkoon day tey fañ tëdd ci barsàq seen xol sedd na. Bëgguñu woon lislaam laal suuf, bëgguñu woon lislaam tumuranke. Kon lii bu ñu ko fi taxawalee dimbali wuñ kenn, ñoom lañ liggéeyal. Jërë ngeen jëf.
Ah jërëjëf chers internautes, lii lañ leen indiloon ci dëkk bu sell bi nga xamante ni moom mooy Touré Ngane. Dégg ngeen ni ko chef de village waxee, mu nekk kaddu yu am solo. Kon nag monsieur le président, dégg nga askan wi nga xamante ne ñoom ñooy waa Touré Ngane, message bi ñu la lancé muy lan? Wàllum hôpital ak wàllu tali bi nga xamante ne bëgg nañ mu dugg si biir dëkk bi. Ku ne xam na ne tey sunu oto bi muy dugg fii xaw nañoo am quelques problèmes ndax suuf si bari na trop. Di ci woo képp ku jël, waaye tamit di ci woo bépp mbokkum taalibe, lépp loo xamante ne tey jii mën nga ko nga ñëw jàpp ci liggéey bi nga xamante ne moom mooy jumaa ji nga xamante ne moom la waa dëkk bu sell bi di yëkkati. Di nuyu bu baax, di jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xamante ni moom moo tax ñu def déplacement bi, di Mbay Touré, di nekk nit ku baax. Wax dëgg neex, ku ne xam ne ni déplacé site internet yombul, te ku ne xam ne ni jamono metti na, waaye tey bëgg gi mu bëgg dëkkam, fier bi mu fier ci dëkkam, bokkut ak tey gone yi nga xamante ne tey maam bu ñu génnee fàtte nañ seen cosaan, waaye deful loolu. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko wax yan bi ñu ko neen yàlla na oyof ci loxom bu baax a baax a baax ba mu àggali kook sagom. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous incha Allah demee incha Allah ci pose première pierre bi nga xamante ni moom mooy liggéey jumaa ji. Ku ne xam nañu liggéey jumaa, li góor gi wax, ñëpp ci bëgg a tombel, muy man, muy keneen ak keneen. Kon bu Yàlla defee mu tombe si loolu, mën nañ ni ak sant Yàlla la, waaye tamit mën nañ ni ak ñaan la, mën nañ ni tamit ak nangu la, ak dégg la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal sunu borom oyofal yan bi bu baax a baax a baax. Mbay tamit nit ku baax la, wax dëgg neex Yàlla, mën nañ ni tey li mu def ni yombul, ndax bariwul sax ñu koy def. Te kon loolu mooy fierté. Li ñu naan fierté nag mooy nit ki da ngay fonk fa nga jugee, ndax Olof Njaay danaan ku fàtte démb rek mën nañ ne sa suba mën na laa réer. Te wax dëgg neex Yàlla deful loolu. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, di sant bu baax waa dëkk bi. Vraiment teral nañ ñu, wax dëgg neex Yàlla. Samay kal lañ nag, ndax Touré lañ sant. Bi ma ñëwee ba léegi sama gémmi ngi selul, maa ngi lekk rek, waaye lu ma wax dëgg neex Yàlla, ñu nekk ay nit ñu baax. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ne moom mooy suturaal jaam, Yàlla nañu Yàlla suturaal ba lépp loo xamante ne séntu nañ ko ci dëkk bu sell bi, Yàlla nañ ko sunu borom defal. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf.